Damoo di tiitaroo Abou Neex, di artiste bi nga xamante ne macha Allah, ah, bokk ci ñi nga xamante ne génération bi nga xam ne mooy nee naa leen mu ngi yëngal jamono wala mu ngi yëngal àdduna. Di wax nag su ma jógee fi nga xamante ne mooy Zone 7 TV, ànd ak waa Zone 7 TV, ñëw fi nga xamante ne mooy Sancaan, ñi ñuy wax ci koñ bi nga xamante ne mooy Medina 2. Ah, ba tey ma taxaw ak ki nga xamante ne moom laa njëkk a taxawal, parce que chaque instant lañ koy commencé. Émission nee naa nag mu ngi tudd Visite Abou Neex. Visite Abou Neex mooy lan? Visite Abou Neex mooy li nga xamante ne xool gars yi seen koor nan lañ koy dundee, xool gars yi seen ndogu nan lañ koy waajalee. Ah, gis naa sama benn yaay booy mu ngi ñëw. Sama yaay, gis nga day def si këll gi, gis nga li mu def si këll gi, macha Allah. Nee naa loolu dañ koy delloo li nga xamante ne mooy ay tiyaaba lay doon. Kon dama naan ki nga xamante ne ma gën ko xam mu nekk sama fans nag di Laay. Laay, tey di la nuyu, di la wax seen idée bi ak seen xalaat yi ak li ngeen di def nii, lan ngeen ciy jublu ak lan ngeen ci lu tax ngeen def idée bu rafet bi?
Waaw, am na lay fay di bu gisee ñu def ko, dañoo nekk ci weer woo xam ne weeru ngëneel la. Benn boo ci def Yàlla fay la ko loo xam ne doo sax doo ko mën a multiplier.
Dëgg la.
Waaw, ñu fexe profité jaamu si Yàlla, defar xol bi, ànd nekk benn daal.
Dëgg la.
Yéene waa koñ yëpp lu waaye am taxaw ci mbedd, ñi yor këll, ñi indi mburu, ñi indi suukar, ñi indi tàndarma. Démb ci mujj borom kenkaayri bi indi na ñaari mbuusu tàndarma, suukar, café, lépp.
Ndeysaan. Est-ce que
Xam nga rek Yàlla nee na nit boo wooree, waxuma laa nit bañ a woor nga jox ko mu lekk, waxuma laa ko woor ba ngoon nag nga jox ko mu lekk. Yaaw jooju bul xam ne mu toll.
Booy naaw noq de.
Waaw, ñu fexe dinañ ko def ren, def ko déwén ay déwén déwén. Waaw, te ñu ñaan Yàlla daal ku ñu fekk jàppale ñu tamit ñu jël. Waaw, depuis ba léegi bi ko commencé ba léegi ñu ngi koy def. Waaw.
Ah, dégg nga lu mu wax. Kon junj doy na borom xel. Nee naa leen gis nga kii mooy Laay, mu nekk ki nga xamante ne tamit dégg naa dafa bokk ci jeunesse bi. Ah, mu taxaw fii yore li nga xamante ne naa leen mënoon na ko jël def si poosam. Ah, man bu doon man damay dugal 100 francs de wala 200 ma dugal sama poos, mais déedéet, moom lépp lu mu am rek da ko siy def, ba li mu yor da ko siy dolli. Kon dama naan damay dugg si biir xool gars yi lan moo fa am ak lu fa xew. Kon sama caméraman bu ñaar mooy kooku mooy Babacar. Nee naa leen moom lu mu monté rek jarul ñu fay jaaraat. Kon sama caméraman bu baax baax boobu mooy Babacar, topp ma ñëw.